الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بجميع المحامد الأصلية القديمة والفرعية، فهو المحمود والحامد لاختصاصه بنهاية الأحدية. نحمده ونشكره على ما خوله وأولاه من أياديه الأبدية، ونستعينه على سلوك حضرته القدسية، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنزه عن الشريك. Ci ndigalu Sëriñ Omar, am na surafaa yu fi teew, lu ngeen mën ci seen wërsëg rek terale ko ko, dégg ngeen. Jaay Nabi Mustafa, yal na leen Yàlla fay. Ak mbokk yi, ñëw nañ fi ci ndigalu xalifatu al amma li tariqati tijaniya, ki ñu Yàlla bokk boole ñun ñépp te mënuñu koo séddoo. Képp ku fi toog rek am nga cër ci moom, am na cër ci yow. Muy ndigal lu bàyyi ko ci rakkam, biiram, biteem, muy Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, ci ndigalu nag kii lépp Sëriñ Babacar Mansour, te mooy sunu baay Cheikh Al Hadji Malick Sy Maodo, wuutu ci njaboot gi yëpp. Sunu ñëw bii nag, ñoo bokk fu ñu jóge te bokkuñu waxtu wu ñu jóge. Moo waral ñu bokk fu ñu tase, muy man, Sëriñ Alioune Diagne ak Alxaaji Pape Malick. Ñoo bokk fu ñu jóge te bokkuñu waxtu wu ñu jóge, moo tax ñu bokk fu ñu tase.
Ci jigéen ñi.
Alxaaji Omar, ñu ngi lay nuyu. Lii moo mos di am kër Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu, mosu ñoo yónni wala ñu mandaté njaboot bàyyi ko boppam. Fi ñu la yebal fu ne, bala ngay jóg utal nañ la fa kilifa, déeyoog moom loo yëgul, ba boo yegsee booy def ak ñoom musaafaxa, bu la laajee bokk ya ba noppi, danañ ca teg ne la jot naa, sëriñ bi wax na ma lépp. Moo tax ñun ñëpp gumba lañu, waaye suñuy yet mi ngi ci loxo Sëriñ Omar, moo ñuy wommat indi ñu ci sunu biiri bokk. Fii lañu bokk te boolewuñ ci sunu bopp, te bokk gi Yàllaa ko tànn.
Dëgg la.
Muy ak bokk gu doyu bokk la, ndax bokk gu ëmb ngor la, bokk gu ëmb diine la, bokk gu ëmb jàmm la, bokk gu ëmb xam-xam la, bokk gu ëmb yiw la. Sëñ Babacar Abdoul Aziz, ci làmmiñu mag ñi, mu ngi nuyu bokk jullit yépp te di jiital tafsir Alxaaji Tafsir Moor Ndaw. Yal na Yàlla dolli guddal fanam. Sëriñ baa ngi koy ñaanal Yàlla te di ko ndokkeel ci bés bi, ci guddi gi ak ci xew-xew bi. Di nuyu Alxaaji Tafsir Ngañ, yal na Yàlla guddal seen fan. Di nuyu Alxaaji Imam Yuusufa Ñang, di nuyu Sëriñ Moodu Maram Ñang, di nuyu Sëriñ Daam Diba, di nuyu Sëriñ Abdu Ñang. Maam Mor Jama dëdduwul rek ñu ruur njaboot gi.
Moo ma wax fii waxam bu rëy ba. Maam Cheikh Sidi Aboubacar, xam nga, alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu, daf ko firi ci pirin mu wuuteeg nu ko nit ñiy fire. Moo tax mu wax ñu kiy yare, ku ko yar ak ka ko yar. Doo ko sant Yàlla ci kiy yare. Doo ko sant Yàlla ci kiy yare. Alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati. Koo koy xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu. Kookee nag rabbaa bi himmatin bila xalwatin. Rabba bi xaalin bila xalwatin. Sama turandoo ñëw fii di bësloo yaramam Maam Moor Jama. Ko Moor, kaay laal ma ci yaram wi tuuti. Maam Moor Jama ma ko wax fii de. Ñaari magi affaire moo leen fàtte mukk. Maam Moor Jama Ñang ak Maam Yuusufa Ñang, du ma leen fàtte mukk. Ndax bu ñu mosaan wàcc Tiwaawan, bu ma jàngee ba ñëw fekk fa saak wala ëmb, ñaar ñi la daan doon. Sama maam ñëw na. Wër mbokk yi Tiwaawan yëpp nag, di yendu kër sëñ Njoogu Ñang. Bu guddee ñu ñëw ne ma attaayaal ma. Maam Mor nee na may bës Cheikh Seydi El Hadji Mouhamadul Habib ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Di ko bës, di ko bës, ndeke man maa ngi ci tarbiyatul himma te yëguma ko. Nee na bi sama xel nekkee ci sonn, ma yëg coono, ne waa sëñ Habib moom du ma ni doy na. Ci la ko ni: Moor, lu nekk ci sa poche? Mu ni ko 12 dërëm. Mu ni ko jox ma ko, dama la doon defar. Sa ku sukkandiku ci xel, xel dugal la ci pax moo xam ne du la ci génne. Critères yi ñuy gëmee Yàlla, gis ko bokku ci. Te wolof nanguwul am naa gëléem ma nga gànnaar. Kon raison dàq na. Critères yi ñuy gëmee Yàlla bokk na ca doo xam nu Yàlla mel te am nu mu mel. Bokk na ca doo xam fu mu nekk te mi ngi fi. Te yooyu xel nanguwu ko. Waaw, may laaj, daje bii ndax rafetul? Rafet na. Nu mu mel? Lu ko tax a rafet? Ban couleur la amee? Loolooy Yàlla ci jotaay bi. Gàmmu gi ndax neexul? Lu mu saf? Loolooy Yàlla ci ñun. Loolu yi nu mu mel, ñun la nii la mel, rafetatul. Loolu yi neex na, ñun la lu mu saf nga wax ko neexatul. Waaw, ku gëm nu bëtam ci biir nit di wax loo tegul sa bët, xel nangu ko. Li xel nangu mooy xibbi di xool di wax li ngay gis. Kon bu nit tëddee nelaw, te kuy nelaw da ngay gëm, boo yeewoo li ñu nettali gént, war nga ñoo wax lu la ko wan. Dama ne kuy tëdd di nelaw laa wax, te kuy nelaw gëm, boo yeewoo mën a nettali gént bi leer naññ, la la ko wan wax ñu ko.
Yàlla ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Ni ma mel te mënu leen maa melal te ma mel ko. Fi ma ne te mënu leen koo xam te ma ne fi. Bu ngeen ko bëggee xam, da ngeen di fexe ba xamal ma seen ruux bi ci seen yaram nu mu mel ak fu mu ne.
Nga dëgg de.
Te nangu ngeen ni am na. Dañuy tàgg nit léegi ñu ni diw fi jóge, ñu ne kañ, ñu ni léegi ñu ngi koy waajal. Yaa ni daf fi jóge, lu dem ba jóge fi, loolee fu mu ne ak bi mu jógee fu mu dem. Suñu borom nee na bàyyi sa xel ci loolu bala nga may weddi man sama nekk ak nu ma mel. Fa awxaa ilaa abdihi maa, kooku amul benn fànn bu koy firi, ndax diggante Yàlla ak yonent bi la. Abdihi maa, maa googu lu mag ñi defaree njaboot ca la jóge. Liñ doon wax te di ko déeyoo lépp ci maa googu la jóge. Ndax bokk na ci lenn baytu xilaas ci may yonent bi na ko Seydil Hadji Malick sharxa ca fa awxaa ila abdihi maa awxaa, mu ne xabaahu maa qad xabaahu min mawaahibihi.
Waaw waaw.
Loolu moo dal sunu maam fii, moo tax mu toogoon toogaayam bu jekk ba. Si Abdou, jërëjëf, yaag say rakk. Serigne Modou Sy président, yal na la Yàlla taxawu. Lii kat ak bokk la, te lii la Yàlla bëgg. Lii la Yàlla bëgg. Ku mu neexul neex na Yàlla. Te ku bëgg a noppalu ci biir jamono, looy def na neex Yàlla, looy bàyyi na ko Yàlla tere. Jeex na. Seral ngeen nag Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz xolam.
Wax nga dëgg.
Keroog la mu ñaan bi may woo téléphone, li mu ñaan, li mu ñaan jëme ko ci yéen, maa ngi leen di seedeel ni ba mu leen koy ñaanal sama bopp laa ko gënoon yéene ci yéen. Ndax na ñaan nga toll, waaye ci yéen la ko Yàlla dogal. Te addu'a an dahril ghayb, xam ngeen damaan bi ci nekk. Te ba mu koy ñaan yëgu leen ko.
Wallaahi.
Yàlla nañ ko yëg ci seen dund.
Amiin, amiin si.
Di nuyu njabootu maam Demba Bunna yëpp. Di nuyu nag seen doom, seen soppe, seen xarit ki leen Yàlla tànnal, muy Cheikh Ahmed Tidiane Niang. Bi ma njëkkee jógee Tiwaawan ñëw fii di seet si maam Yuusufa, maa ngi ko fekk mu bubbi charrette mboob, ñoo di ko wàcceel baayam. Am ngeen chance, am na chance, ndax nit du ëpp bokkam te mënu leen rëcc. Kon def fi lu baax rek moo ko jig. Bu fi defee safaan it jarul ngeen di wax, bàyyi leen koog li mu def rek. Waaye bu defee lu ñuy way nag siggi, xam naa ni ci lay xëy, ci lay gont. Di nuyu ki nga xam ni moom ngeen tànn ngir meloom, di Alxaaji Mor Awa Ndaw. Yal na Yàlla fay ko te guddal fanam. Yal na Yàlla dooli sutura. Alxaaji Aliou Diagne, jërëjëf. Yal na Yàlla dooli sa sutura. Pape Malick, jërëjëf. Mbay, yal na Yàlla guddal sa fan. Yal na nga yàgg a wuutu, yal na nga yàgg a taxawee. Njaboot ngeen, rakk ngeen, soppe ngeen, xarit ngeen. Ñu ngi bëgg ci yéen bu baax. Fa lillaahi alhamdu wa shukr, mu jëwu leen puso bi mu réer. Am na loo xam ne bu ngeen ko taloon démb fi seen bàyyi nekk, kon toogaay du mën a njëkkee nii. Yal na Yàlla fay leen bàyyi. Mu Yàlla na ko Yàlla sàmm te wéral ko fa mu nekk ak ñoom seen xam yëpp. Yàlla nañ fa jëlee ndam lu kawe, te li ñu ëmb ci leer yóbbaale ko fa, Yàlla nañ njëriñu ñu fa fekk, te Yàlla delloo si leen ci jàmm. Luñ ci am it Yàlla nañ ko bokk ba. Jërëjëf. Li Aliou Ndiaye doon wax, ma tënk ci ñetti baat rek. Li mu waxtaanee yëpp ci lu yàqu bokk ñett la: bàkku, damu, Naagu. Kenn du bàkku ci sa biiri bokk, kenn du damu ci sa biiri bokk, kenn du naagu ci sa biiri bokk. Kuñ fi ni waaw góor, gestul ña ca jàpp.
Dégg naa la.
Kuñ fi ni waaw góor, gestul ña ca jàpp ba mu sotti.
Dégg naa la.
Kuñ fi ni yaa baax, tegal sa bët ci ñi mel ni ñu war a mel te def la ni nga mel. Ñooñu bu ñu mel woon ni nga war a mel, doo mel ni nga war a mel, te indiwoo fi sa bopp. Ñi la fi jiitu ba mel ni ñu war a mel ñoo la def ni nga mel.
Dégg naa la.
Wax nga dëgg de.
Wala Aliou Ndiaye nee na ku bàkku damu, te ku damu fëggu, te ku fëggu naagu. Yàlla na la taxawal falaa tuzakku anfusakum. Ku naagu nag yaa ngi bëgg a seq ak Yàlla làmb ji. Yàlla nag du bëre jaam. Ku yoo di tere nelaw, te bu la melentaan màttee nga yëg ko, war ngaa yaru.
Dëgg la de.
Yoo laa wax, bu muy teree nelaw. Te inna Allaha la yastaxi an yadriba ba boole laa mathalan ma ba'udatan. Yoo muy lëw toog yow ci biir néeg, nga fëgg ba sonn ba ñëwaat ci bi toog. Léeg-léeg nga toog toogin bu jekkul, bu Yàlla gërëmul ci sa biir nawle, suñu Borom bëgg a jekkalaat sa toogaay te du la ko wax, mu yebal melentaan mu màtt la màttin wu jekkalaat sa toogaay. Ci sutura nag nga dëgër bopp mu dolli, te bu dollee mooy génnal tànt bi nga dem sa kër fëggatu ci. Kon lu nit di bàkku jaru ko. Nit du am lépp, nit du mën lépp, nit du xam lépp. Kenn ku ci nekk lay mottali ci sa mbir mi ngi ci say bokk. Moo tax nit ñetti xarfu baax ñoo ko tënk: nit boppam, nit bokkam, nit boroomam. Bu la kenn gënal sa bopp, ndax kenn fekkul Yàlla ci yow. Bu la kenn gënal say bokk, ndax loo ci am Yàllaa ko tànn. Bu la kenn gënal sa boroom, ndax moo la may loo mënul a may sa bopp. Mën nañ la tabaxal kër, takkal la jabar, yóbbu la màkk, waaye teraangay maa tax Yàlla def la nit, kenn yeggu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.